نفعني من لم يكن بولدي ولا بوالد فتاب قلدي على الذي ولد خير ولدي وخير والد بخير بلدي بآله وصحبه والهمدي صلاة ذي العرش العظيم الصمدي بآله وصحبه والهمدي صلاة ذي العرش العظيم الصمدي.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki waa kër sëñ Mat Lamin Gay, rawatina waa kër sëñ Alamine Gay, rawatina ñi sëñ Moustapha Gay di sunu jëwriñ, nun ñëpp noo am ay kàddu yu nu bëgg a rotal fii ci yitte ji nga xam ne moom lañ dëgmal le 27 février, war a yemoo ak alxames bii nu jëm bu dellusee, war a yem ak 28 ci baraxlu wi, muy wooteem addiya, te muy loo xam ne lii yaakaar naa ne kër gune ci Tuubaa gépp, ci murit gépp, kër gune ñi ngi koy woote, ñi ngi koy doxal. Am na ci ñuy jot a jàll ay jàmbaar, te sëñ Alla moom daawul des. Kon nag lu ñuy sunuy kàddu rek mooy soññee lettre yi nga xam ne moom la sëñ Moussa Gaye doon joxe, mu war a jëm ci lu jëm ci sasu jumaa ji nga xam ne ndigalal sëñ Muntaxa la. Mën nañoo wax ne ndigal la, jëfe ndigal la, muy woote sëñ Muntaxa bi nga xam ne daa jëm ci jumaa ju mag ji, mu jaar ci kilifa yi ba jaar ci wasilaam di sëñ Moussa Mohamed, mu jox ko ci aw sas, mu gaaral ko ñi nga xam ne mooy seen jëwriñ ñëpp, wax leen ne tool baa ngi nii, mbay maa ngi nii, kenn ku ci nekk mu jox la ci sa wàll. Loolee nag lan bëgg bu nu demee ba am na ci ñu jot a joxe seen wàll, waaye tuuti laa gun. Ñi ci joxe gul itam ak ku ci joxul woonu kayit itam, képp ku bokk ci kër sëñ Alamine Gaye te sëñ Moussa Gaye di sa jëwriñ, nga xam ne mooy sa bunt ci kër sëñ Touba, ñi ngi lay soññ ci bis boobu, li nga ci war a taxawee nga taxawee ko ci ba mu mat sëkk. Bis bu jumaa ji taxawee, mu wóor la ne yow mii lii taxawal jumaa ji sa wàll gi ci. Loolu murit bu ne war na ko bàyyi xel. Bépp woote murit bu ñëw, moo xam fu mu mën a doone ci tool yi sëñ Touba yi, murit bu ne war na caa bàyyi xel ne man kat saa wàll ngi ci, def naa ci lii lu ma ci waroon, lañ ma ci sasoon, la ma ci sama njiit sasoon, def naa ko ci. Lii nag sëñ Moussa caaxaanewu ko, ndax day ndigalal sëñ Touba. Ndegam ndigalal sëñ Touba la nag, ñëpp ci war a joxe seen yitte, war cee def seen fulla ak seen fayda ba niñ ko bëggee nu amee ko ni, ba sunu sas mat sëkk. Xam ngeen ne daanan jéem ci sunu jumaay bopp jee ca Firdawsi di ca yëngutu, waaye sëñ Moussa daa wax ne lii moom mooy li ko gën a ñor. Lu nuy mën a def daal, lii moom fokk nu def ko niñ nu ko sante ba noppi. Bu noppee nag, leneen lu ci xaj nu xajal ko ci, lu ci xajut nu yemale ko foofa. Sëñ Tuubaa nag, sëñ Moussa nag mi ngi woote alxames bii bu dellusee, waaye le 27 février, waaye wootewul am ndaje, wootewul màggal. Li muy woote mooy jaayante lu jëm ci jëfe ndigalal sëñ Tuubaa. Loolu la woote. Kuy ñëw na ko bàyyi xel te fas ci yéene doon jàmbaar. Jiitu jafe na, moom lu ñëpp bëgg jafe na nag, waaye ku maq pënd yàqu tey. Ku jiituwul it na nga fexe ba bokk ca àndandoo ba. Kon nag lii lay soññee. Kon liggéey baa ngi noonu, na ci ñëpp def seen yitte ak seenu takku ak seenu njàmbaarte ba niñ ko bëggee ñu mën ko amee noonu.
Kenn ku nekk na jaayante la nga xam ne loolu la defoon daaw fa sa aw sasam, mu jéem a romb lam jébbale woon daaw, mu jéem ko romb. Ndax noonee ko sëriñ Moussa Ka waxe woon ca jasa u sakor ba, tey sëriñ Touba ju nekk day gàccaal démbam. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen soññ ci Pastef, kenn ku nekk, daayira yi ñu def seen kemti lay kàttan, góor ak jigéen, mag àndo, kenn ku nekk fexee dagg rosi daayireem, fas yéene ko jébbale si ci bis boobu incha allahu taala. Mi ngi ciy soñ ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Képp koo xam ne rek am nga daayira ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine te sëñ Moustapha mii di sa jëwriñ, sëriñ Moustapha mi ngi lay woo di la soññ bu baax a baax nga def Pastef, def yitte ba alxames incha allah nga bokk si ñuy teel a jébale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare, waaye ñoo ngi leen di nuyoo fii ci Touba Darou Khoudoss, di jottali ay kaddu tuuti rek, waaye kaddu yi ak taalibe rek, kaddu yi sunu digganteeg Serigne Touba. Mu mel ne sëriñ bi dafa woote woon ab woote, wax ne muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général des mourides, ñi ngi koy siyaar.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sama borom bàyyi ko fi te sàmm ko te gën a guddal fanam, moom njaboot gi nekk ci ginnaawam yépp. Di nuyu it sunu wasila, sunu yaakaar, Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké Taïf ibnu sëñ Mbacké Soxna Lo. Di siyaare mboolem ñu nu bokkal sëriñ bi ñëpp nag, di nuyu mbokki taalibe yi ñëpp, rawatina njabootu Cheikh Ahmadou Lamine, bàyyiwuñ ci kenn. Di siyaare ñëpp nag, di balu àq ñëpp nag, di ñaanal ñëpp nag. Kenn ku nekk la Yàlla bëggoon ci yow, Yàlla na ko sunu borom def ci yow. Di leen fàttali rek loo xam ne lu am solo la ci ab taalibe, muy woote bi sëriñ bi woote woon ci jumaa ji, wax ne da ko bëgg a solal meneen mbubb mu bokkut ak mim soloon, te ku ne xam na ne yoon wi noonu rek lay doxe. Sëriñ bi nag digaloon ko ñëpp, bàyyiwu ci kenn. Ndigal li di dox di dox ba agsi ci ñun ñi, ñu war a ñu am luñ ñu ci sédd, lañ ñu ci sédd ni rek ñu ñaan Yàlla nañ ñu ko sédd, Yàlla nañ ko dajale teg ko ci loxol Sëriñ Tuubaa. Di soññi nag bu baax a baax a baax a baax mboolem fépp foo xam ne sunu baat egg na fa wala sunu ndigal egg na fa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di soññi ñu waaj balaa la 27 février, ñëpp waaj ba bu ñu ci àggee ñëpp mën a dajale seen addiya ak dayra yi, ñëpp ñu mën a dajale liggéeyu Serigne Touba bi jébbal ko Serigne Touba. Maa ngi koy yëgal sama rak maam Cheikh moom sëñ Alamine ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp, ak Alaaji Mor gi Banjul moom mi nga xam ne it mooy jiite dongay kër gi. Maa ngi leen koy yëgal bu baax a baax a baax te di leen ci jiital, di ci tofal donge yi ñoom ñëpp, ñu xam ne liggéey ndigal saa yu jógee rek day am ab waa bunt yu muy jaar. Kon nag jiital naa ci maam Cheikh sama rak ak ñi ak i rakkam, Alaaji Mor Guèye Banjul, jëwrini kër gi, ñoom ñëpp maa ngi leen koy fàttali, ñu fàttali ko, ñu fàttalil ma ko dongo yi ñëpp, jotalal ma ko dongo yi ñëpp foofu waay mën a nekk, ndax ñoom laa bokkal liggéey bi, ñoo ànd liggéey bi démb ak barki démb, lépp lu ñuy taxaw ñoo ko bokk. Kon nag maa ngi leen ciy jiital di ci tofal ñëpp, bàyyiwuma ci kenn. Di soññi nag jigéen ñi bu baax a baax a baax a baax, ñoom it am nañ solo lool ci liggéey bi. Kon nag maa ngi koy tàmbalee ci sama soxna Maam Faati Lo ak ñi ne ci ginnaawam ñëpp, ba ci kii ne ci kër gi muy soxna Nogay, ñoom ñëpp ak donga yi nga xamee ne ay donga yi jigéen lañ, ñoom ñëpp maa ngi leen ciy soññi, di leen ko yëgal, di leen xamal ne it kenn ku nekk am nga lu la ci war, la la ci war na nga ko def. Boo ko defalee it na nga xamee ne sa bopp rek nga ko defal. Kon nag maa ngi soññ soxna Awa Ndiaye it, moom mi nga xam ne mooy jëwriñi jigéen ñi, moom it maa ngi koy soññ mu soññ ñi nekk ci ginnaawam ñëpp, soxna Maam Sarr, soxna yi ñoom ñëpp daal, ku lim da ngay juum ndax njaboot gi ni mu demee. Kon nag maa ngi xam leen ne noonu rek laa ko bëggee, na ñëpp jóg taxaw balaa ñuy àgg ci la 27, kenn ku nekk taxaw taxawaay bu rafet, taxaw taxawaay bu am solo boo xam ne dana mën a def li nga xam ne moom la ñu sëñ bi digaloon. Képp koo xam ne it foo mën a nekk, moo xam bitim réew la, moo xam ci réew la, moo xam feneen fu mën a doon, te ak taalibe boole nu, ni ngi lay soññ bu baax a baax a baax. Ku mën a ñëw bu bis boobaa fa lillahi alhamdu, ku ko mënut it te mën a fab Wave moom alhamdulilah bari na, Orange Money bari na. Képp koo xam ne mën nga fab sa hadiya dugal ko ci Wave yi it, daanaka bu boobaa ñun ndigalal sëñ bi rek lañ yittewoo, fexe ba li nu sëriñ bi digaloon ñu def ko rek, loolu rek lañ yittewoo. Kon nag ñu ngi ci soññi ñépp, bàyyiwuñ ci kenn. Lu nu mu gën a gaawe daal lan nu ko digale, koy nan ko def ni nu ko sëriñ bi digale. Ndax sëñ àll moo waxoon ne ak taalibe day bañ yett, ak taalibe sëñ bi moo waxoon ne yett dafay bañ. Sëriñ bi digal la nga toog defe ko nu la neex, boo ko defoon it daanaka dafay mel ne defoo ni la ko sëñ bi digale woon. Ñaareel bi sëñ bi digale nga indi xel teg ne bu waxee woon ni wala mu defee nangam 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 nangam, loolu it sëriñ bi da koy bañ. Sëñ bi digal it nga ni sëcc lànk bañ koo def. Sëriñ àll daa wax ne yett yi de ku ciy def benn yaay tuddoo Sëriñ Touba, waaye Sëriñ Touba tuddoowu la. Kon nag nañu fexe ba Sëriñ Touba lay tax mu tuddoo nu ñu def ko. Ak taalibe it moom jëfe rek, Moom rek la laaj, amul leneen. Kon nag nañu fexe ba li nu sëñ bi digal nu jëfe ko. Su ëllëgee su jumaa ji taxawee, ku ne ko jàkk xam ne nun day farlu woon nañ ca ndigal la. Kon nag maa ngi soññi ñëpp, penku, sowu, gànnaar, bawal, foofu waaye mën a nekk na nga xamee na sama baat agsi na ba ci kaw, ba ci yow. Bàyyiwuma ñenn, bàyyiwuma jigéen, bàyyiwuma mag, bàyyiwuma ndaw, ñëpp laa ci woon, ndax kenn ku nekk bëgg lu baax. Kon nag comme ñëpp bëgg, kenn ku ne da ngaa bëgg lu baax, kon nag jëf lu baax a ngi ni ñun ñëpp nañ ko bokk songandoo, defandoo ko ba nga xamee ne ni ko sëñ bi digle woon ci ñun, ñu defe ko ni mu ko bëggee woon. Kon nag loolu rek la. Baye Moustapha mi waxoon naa ko, mu soññee wu fàttaliwaat woote bi, wax leen ni date bi muy le 27, muy alxames bii nu jëm, bu dellusee février bii nu jëm rek, bu dellusee lay doon incha allahu, fii ci Touba Darou Khoudoss lay doon. Wax ji it maa ngi koy fàttaliwaat, ndigalul sëriñ bi laa woote, man woote wu ma ak màggal, woote wu ma lenn, man ndigalul sëriñ Touba lim nu dugaloon ci jumaa ji ñu dajale ko, bu ñu ko dajale yut ko sëriñ Touba, man loolu laa woote, woote wu ma leneen, na ko ñëpp xam. Maa ngi soññ ñëpp nag, di ko fàttali ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen ñaanal xéewal, di ñaan yàlla na ci àgg ak jàmm, te kenn ku nekk mën a jóg ci jàmm, mën a def la nga xam ne noonu lañ la ko digale woon. Boo ko defee bu ëllëgee ñu tudd ay taalibe, tudd ay murit saadix, ndax murit moom bu dee jëfe ndigal rek tudd na murit saadix, ndax loolu rek mooy tax nit nekk murit saadix, jëfe ndigal rek ay tax nekk murit saadix. Kon nag yàlla na yàlla def murit saadix ba sëñ bi lu mu nu digal rek ñu jëfe ko ngir yàlla, waaye ngir ndigal, waaye ngir bëgg lu baax. Loolu am na maanaa, te ñu fi jaaroon ñëpp ba jàll, loolu lañ ci lañ jaaroon ba mel nañ mel. Ñu ngi siyaare ñëpp nag, di siyaare waale nag sunu sëriñ bu baax bu tedd bii nga xam ne moo fi bàyyi ko démb, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Yàlla na ko yàlla sama borom yërëm, yàlla na ko yàlla sama borom teeru te teral ko, defal ko lu ne gàññi loo xam ne du mas a jeex. Am nañ fierté ci moom lool, am nañ yaakaar ci moom lool, noo ngi koy ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla sama borom defal loo xam ne du jeex mukk. Sunu borom am na ko, mën na ko, yàlla na ko defal. Kon nag ndigal a ngoog, loo rek mooy woote bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.